J'espère que instant yaa ngi bongo ci xew yeegi, da ngay jël programme.
Lii la Yàlla dogal ci man, waxoon naa la ko, waxoon naa ko fi. Dinaa ko waxaat. Yàlla dafa dogal. Réew mi bëgg nañ ma lool nag, macha Allah.
Dëgg la, man xam naa ci dara.
Waaw, doon mbër aajowul dem ca làmb jëy bëri, nit ku nekk sa métier ngay doon mbër. Lii la Yàlla dogal ci man. Bongo yi mën naa bari loolu, waaye cin bokkul safit de. Xale yu riisi ak jonga may, bu nu bëggee seen xew neex, Ahmed Seck Gawlo la ni woo.
Dëgg la.
Barke yonent bi. Dama ni wax ji, dama ni samay wax dama ko sóob ci gënnu góor, dëbbee ko kuuru mandu, yàq ko ci ndabal teggi, naanee ko ku puus muuñ. Wax ji, wax ji, wax ji mana gaañu buñ ko nangu, waaye coow li, coow li mana.
Mais Ahmed lan la? Ahmed.
Gaa yi dañuy xaar.
Baaru dara ah.
Non, gaa yi.
Ahmed baaru dara yëpp.
Laay gaa yi.
Melo.
Ah.
Doguma la de, mais moom li muy def nii dama koo bëgg.
Melo.
Coow li, coow li yow.
Yow xam nga kii luy problème am. Moom yii la bëgg. Moom yii la bëgg de. Ay tendance.
Non, affaire bi Gis nga garan.
Ahmed Gawlo ngay wax.
Fii nii kenn mënta nax kenn. Fii nii gaa yi bu nu toogee boo ngóomaan yi ngay seetaan yépp. Personnage bay changé, mais texte bi changé wul de. Bu nu naxante. Benn wax bi la ñépp bokk li ñuy wax, waaye Ahmed Seck Gawlo mooy wax waxam. Ñoom ñëpp ku taxaw li benn wax bi ngay wax ñoom ñëpp. Boo weddee li may wax, invité 10 boo ngóomaan nu dugg.
Ñu def battle comme rappeur yi.
Nu dugg.
Ñu def cercle battle.
Ku wax lu nekk ku ci nekk noo bokk ñoom ñëpp ay texte.
battle kenn ku nekk di